Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk, la chaîne des patriotes. Bu leen di fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Moo ngi noonu, mën nañ ne mauvaise nouvelle pour ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias. Gannaaw ba jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon bindee ab bataaxal Assemblée nationale ngir ñu nangu mandat bu Barthélémy Dias ndax dañ koo teg ay daan si mbiru ki nga xam ne nag moo di Ndiaga Diouf. Kon nag mayuñu ko muy nekk li nga xam ne nag moo di député. Ñu daanoon ko si 2 at yoo xam ne 6 weer yi lay tëdd. Biñ koy daan nag fekk na mu tëdd ko. Mbir yi nag moo ngi amoon jamono 2011, moo ngi noonu, dinañ si ñëw. Waaye tamit lu ni mel, ki nga xam ne moo di El Malick Ndiaye dar na koy dëggal. Président Assemblée nationale dëggal na kii di Barthélémy Dias nangu nan mandat de député. Mu nekk nag mbir moo xam ne jamono bii nag moo nekk li nga xam ne nag moo di actualité. Ñu ñëw nag ak révélation waaye wala ay analyse yoo xam ne des na ko si amal moom Barthélémy Dias, ban taxawaay la waroon a taxawee avant mbir mii di xew. Ndax dañuy wax que ne kii Pape Djibril Fall jamono bii mën naa dellu Assemblée nationale, waaye nag loolu pour mu am il faut nag ki nga xam ne nag moo di Déthié Fall am lu mu def. Loolu rek moo mën a tax moom Pape Djibril Fall nekk li nga xam ne nag moo di député. Ñëw nag def si révélation yu ama am solo. Ana lan moo waral lu ni mel dal ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias?
Defe naa délai ba dikk na, délai ba dikk na, délai ba dikk na. Mooy Barthélémy Dias, defe naa su ma juumul, taxawoon na wax ak Aïssata Tall Sall nga xam ne moo nekkoon ministre am. Mu wax ko ne ko moo nekkoon avocat laa bëgg wax, booba moo nekk ministre de la justice. Mu ne ko man yëg nga ne condamnation bii ñu ma def mënuma bokk ci ay élection. Alhamdulilah, ñi fi nekkoon nga xam ne am na sax ñu defoon recours ne du mën a bokk. Biñ ko defee, juge bi àtte woon ni ki defoon recours bi, mu ne ko recours bi du yow yaa ko war a def. Recours bi mën naa nekk waaye du yow yaa ko war a def. Ka ko waroon def mooy ministère de l'intérieur wala ministère de la justice. Booba ministère de l'intérieur moo ko waroon def. Bu ko defoon du jàll, du bokk ci élection yi. Léegi bu fekkee ne ministère de l'intérieur defu ko woon ba mu bokk ci élection yi nag, tey ministère de la justice rek moo ko mën a def. Moo tax defe naa moo ko def, moo ko def. Kon defe naa leer na nañu ne Barthélémy moom bàyyi bàyyi bàyyi, comme ni ko waa ji bindee. Barthélémy moom bale ci àll ba rek sànni. Incha Allah ensemble lu moo fay nekk. Yaakaar naa it ne dana dem ba ñàkk meeru Dakar. May wax ne loolu nag maa ngi koy rafetlu, ndax dañoo sonnoon lool ci mu nekk li mu doon, ci mu nekk li mu doon. Dañ cee sonnoon, jàppoon ci lool pour mu nekk li mu doon. La ko waraloon mooy président Sonko keroog bi mu koy jàppale ci parcelle dafa wax ne bu ngeen gisee ma bëgg ñu jàppale Barthélémy Dias, ma tànn ko, bëgg ngeen jàppale ko, mooy dama gëm wala ma yaakaar ne moom du ñu jël mukk maire bi teg ko ci loxoom ëllëg mu di ko tayleel Macky Sall. Lii la président Sonko waxoon: du ñu jël mukk mukk maire bi teg ko ci loxoom mu koy tayleel Macky Sall. Mbokk yi, lan moo mujj xew? La Sonko waxoon lan moo xew? La Sonko waxoon de def na ko, mooy fexe na ba ñun ñëpp ñu jàpp ci. Man nee naa la man Modou Diop la wax, li ma daj ci candidat Barthélémy Dias kenn xamu ko, kenn xamu. Ndax lan? Dafa bari ñoo xam ne ànduñ ci woon ci même parti socialiste. Nee naa leen ku ko wedd li ma boo laajoon ku ñu Aminata Diallo dina la ko dëggalal. Ñoom ñëpp soxam nga lañ jàppale woon. Mbokk yi, Barthélémy Dias moomee la Sonko waxoon bañ ko defee. Nga xam ne keroog maa ngi fàttali laaj bu ma fi góor a laaj keroog ci laa ko njëkk a laaj, ñu ne ma noonu lay demee. Nga xam ne da nga doon woote muy local yooyu passé, da nga doon woote ba pare wooteel maire Dakar. Keroog nii laa ko waxee soxna ko ñaari yoon ngay woote. Danaa noonu su ma jumul. Mbokk yi, bi ko nit ñi defee ba pare, lan moo mujj xew? Barthélémy Dias jël doole jooju dem di kompaloo ak a làqu ci Macky Sall pour gàcceel Sonko. Wax naa leen fi keroog ne leen bi Barthélémy Dias defee forum boobee ne Macky Sall def na da koo beddi, day defaat beneen. Yàlla xam na ne Sonko la bëggoon a gàcceel. Sonko xaw ma ci njaal benn yëgoon na ko mbir, en tout cas joxoon na ko accord am ne ko danaa ñëw, danaa ñëw. Ba mu demee ba yëg ne dañ koo bëgg a gàcceel, dañoo bëgg a defi photo wane ne moom moo gaa yi ànd système benn la, Sonko yëg ko mujj lànk ne du ñëw, lànk ne du ñëw, lànk ne du ñëw. Defe naa Vidéo bi ma dugal yéen ñëpp dégg ngeen muy kañu. La mujj xew mooy Sonko def benn waxtaan boo xam ne waxtaan bu leer la, tudd ko tuddaanu ko, wane ne am na de man kenn koo xam ne nee na ma ci Yewwi la bokk. Man de ba mu koy xaw ma ne Barthélémy Dias lay wax, defe naa yéen bari nañu xamul ne Bart la doon wax ne kooku de nee na Macky Sall nee na ko da ngaa rëcc, dem na wax ak moom, te ñëpp xam nañ ne Macky Sall gisee naag Macky Sall moom Bart wax na ko. Kër Amadou Sall lañ daje, fa lañ daje, fa lañ daje. Barthélémy Dias dégg naa mu naan dafa jël xali téléphone bi woo na Khalifa wax ak moom, woo Sonko, waxul dëgg. Khalifa moom wax na ak moom, waaye ba mu nee Sonko Macky la Sall ci boppam moo ne ko duma wax ak moom, duma wax ak moom la ko wax. Ne ko respecté wul famille bi. Ngeen dégg Macky Sall mu égoïste wala moo yëg boppam, mu ne ko bi mu ne ko duma wax ak moom, waxu ko duma wax ak moom ngir réew mi de, déedéet, dafa ne ko respecté wul famille bi, loolu la ko wax, respecté wu ma kon duma wax ak moom. Daal leen di gëmloo ñoom ne leen réew mi sama loxo la nekk, doole ji sama loxo la nekk, kaay leen ñu ànd, bis bu ne ma nekk leen ko pour bu ñu àndee daañ mën a neutraliser booy bi, su ko defee ñu xam lu ñuy def. Loola waraloon ngeen dégg Khalifa ba coow la bare ci candidat yeeg nang mu ne mën naa bokk rek, parce que boobu amoon na garantie dana bokk. Khalifa waroon ñëw ay leeral ci lool parce que dañ ko topp 1 milliard 800 fuñ mujjee waroon nañ ci ñëwaat. Ala kulli xaal fi ñu tolloogu mooy Barthélémy Dias di wax ne alhamdulilah wa anna Allaha mbokk yi laa yahdi kaydal qaa'iniina wa anna Allaha laa yahdi kaydal qaa'iniina. Defe naa waxtaan bi ma war a def léegi incha allah ci ay leeral fa laay tëjee wax jooju, muy fii ma jeexale nii foofa laa koy danaa ko waxaat incha allah. Wa anna Allaha laa yahdi kaydal qaa'iniina am na ñu ko waxoon incha allah ci kanam tuuti daañ ci def ay leeral ci waxtaan waxoon ne fan yëpp ñu ngi koy xool ci àggaleyaat incha allah. Li ñu wax daal mooy Yàlla moom du jubal mukk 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 pexe way wor way wor. Gaa yi nag dañoo waroon Sonko war gi moo taxoon ngeen dégg ci wéru mu ngi naan ana ka daan wax gatsa gatsa, ana ma nga ca kaso ba. Mu jigi booy yi ne ko ah ka daan wax gatsa gatsa ngay laaj, ñu ne ko ah, ñu ne ko ma nga palais, ma nga palais de la république.
Bart yàgg naa ko wax loolu, nee naa ko depuis démissionnel, sinon bu yoon dalee sa kaw rek mën ngaa perte lépp. Waaw, mais ñoom seen ànd boobu la El Malick waxan ca 7TV rek. Maa ngi ñaan Maïmouna Ndour Faye nag jërul tëj ko, waa nan ko dimbali rek, encadré ko, wax ko fi mu war a jaar, te moom mu dem déclarer ji boppam, parce que liggéey bi def am na solo, ndax foofu noonu dalal na fa ku ne, dalal na fa président Diomaye mi jiite réew mi tal, dalal na fa El Malick, dalal na fa Ngagne Demba Touré ak tant d'autres personnes yoo xamante ne ci opposition bi lan bokk. Ki mat a tëj kay mooy Aïssatou Diop Fall, reewande lay jaay ak arrogance ak xamadi, te melu fi nen nu fi nit ñi melul. Jërë ngeen jëf, loolu taxumaa jóg. Barthélémy Dias seen coalition boobu ànd bañ Sonko la, mais Sénégal ñoru leen.
Ah, Barthélémy Dias moom xam na loolu. Wala élection yi jàll ak léegi sax dafa yaru, déggoo ko benn yoon. Koroog boo ko gisee bi gars yi di gisé doomeraam yooyu mu àndaloon 81 personnes yi, maa ngi ko gis ci benn vidéo bu gàtt mu taxaw noonu yaru way bëgg a dee mooy loolu. Bref, mais li nga wax ci kii nu mu tuddati sax, waaw, Maïmouna Ndour, mais c'est que Maïmouna Ndour dafa yeb nit ñi. Xam nga yow problème bi mooy mënuñu leen a wax ne leen ñëw leen ngeen déclarer seen entreprise yi. Boo leen déclarer ngeen wane ne entreprise bi yéen a ko moom, waaw, wala étranger moo ko moom, ñu xool bu fekkee ne yéen a ko moom, état bi reconnaître ko, moom moo leen ko, duñ ko reconnaître. Bu ñu xoolee amoo leen papier yi war doon ko, mais loolu yomb na nga lànk ne yow doo dem toog fa nga toog di def seen conférence presse, mais kooku dañ koy tëj. Problème bi mooy Maïmouna Ndour li Cheikh Bara Ndiaye waxoon rek, télé bi moomu ko. Waa te lu code de la presse wax dafa leer, mooy fréquence kenn amul droit di ko jënd, te Maïmouna Ndour fréquence bi daf koo jënd te fayu ko. Ki moom fréquence bi moom moo ko lebal télé bi, te Maïmouna Ndour fayu ko. Kon Maïmouna Ndour bu ñu ko toppee ci yoon rek, ci loi li loi wax rek, moom avant tout day perte. Waaw, bu ko defee nag ñoom seen TV la ñuy xool consort googu. Te Bougane coow loolu moom mosoon na fay jug, ñu ne Bougane Sen TV moomu ko, pronom la. Ndax même sax man maa ngi fàttaliku bi mu fi coow ak waa Walf ba leen di tuumaal ci affaire dañ leen di jënd ak yooyu, ba Moussa Diop di tàkk di waa di dal ci kawam. Waa ci émission Keppaar gi, ndax man Keppaar gi dama koy suivre tout le temps ci ñoom Mame Birame Wathie, ba Mame Birame Wathie naan ko li ñu xam dafa bari, ba ci pronom télé bi xam nañ nag lu ñu xam dafa bari. Voilà, Bougane télé bi yàgg nañoo coow loolu jugoon na ko ay temps, ñu ne mu ñu ne moomu ko, mais bu dee rajo bi moom, moom moo ko moom. Waaw, mais télé bi moomu ko.
Waaw, mais suñu ñëwee déclaré, bu ñu xoolee xam ne moom dañ gars yi dañ leen def bëgg, mais loolu yomb na.